Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy rafetlu seen ànd ak seen site dakarmatin.com. Fas yéene ñëw nuñ koy defee àllarba bu nekk, dégtal leen li nga xam ne moo di seen chronique. Laata ñuy tàmbali waxtaan wi, dañuy àndandoo déglu kàddu yi nga xam ne suñu maam ju baax ji, maam Abdou Aziz Sy Dabakh, moo ko rotaloon jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi. Kon ñu àndandoo déglu kàddu yooyu le.
Dakar Matin.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya.
Waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag, bañ a fab aaye Yàlla yeeg xadiisu yonent bi di ko firee nu leen neex.
Ngir ragal gouvernement bi.
Ngir ragal nguur gi.
Ak ragal ñi lay jox chèque boo
Ak ragal léegi tey nga wuute ci nit xalaat dootu la may.
Bu ñu toroxal suñu bopp, mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñi fi nekk duñu borom yi xam-xam, nit du tuutal
Dakar Matin.
Jéem a ragal Yàlla.
Ñu jéem a ragal Yàlla.
Te topp ko.
Te topp Yàlla.
Te di waxante Te ànd ci dëgg.
Te di waxante dëgg. Te ànd ci dëgg.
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 Du wàññi wërsëg.
Du wàññi wërsëg.
Du tax a dee.
Du tax a dee.
Ci sa dee Te itam kat Yàlla soxla na ku ko waxal.
Ci sa dee jotul. Tey ne Yàlla kat soxla na ku ko waxal.
Ñi mu jox xam-xam ba noppi.
Ñi Yàlla jox xam-xam ba noppi.
Ñi mu joxul xam-xam waxuma leen.
Ne ñi mu joxul xam-xam waxu leen.
Waaye Yàlla tànn la ci sa biir yi bopp.
Waaye yow Yàlla tànn la ci sa biir bopp.
Tànn la ci saw xeet.
Tànn la ci saw xeet.
Abal la ci meloom yi benn.
Abal la ci meloom yi benn.
Boo xam ne dana la tax a tedd.
Boo xam ne dana la tax a tedd.
Teg la ci kanamu doomu aadama yi.
Teg la ci kanam doomu aadama yi.
Loo bëgg ñu defal Loo wax ñu def.
Loo bëgg ñu defal la ko. Loo wax ñu def ko.
Doonte le du dëgg.
Doonte le du dëgg.
Sama borom jox la boobu Teranga bi ni mu Nga jënde Sa bànneexu bopp.
Suñu borom jox la boobu cër. Teranga bi ni mu day. Nga jënde ko. Sa bànneexu bakkan.
Wala lu neex.
Wala lu neex nit.
Wala.
Wala.
Ragal.
Ragal.
Ba doo wax Doo digle dëgg.
Ba doo wax dëgg. Doo digle dëgg.
Doo santaane dëgg.
Doo santaane dëgg.
Lépp lu ñu def.
Lépp lu ñu def.
Yàlla bañ Nga ànd ci.
Yàlla bañ ko. Nga ànd ca.
Mu neex la.
Mu neex la.
Ngir sa bakkan.
Ngir sa bakkan.
Wala lu neex ku la Doo dara.
Wala lu neex ku la neex. Doo dara.
Te loolu rek a xew ci jamono.
Te kat
Dakar Matin.
Lu tax nag ma teg kàddu yi ci njëlbeen mooy tey dama bëgg ci yiw, ci dal, ci wekk, ci respect, waxtaan ak sunu kilifa diine yi, ndaxte Yàlla dafa def ne réewum Sénégal dañ ko mooñaalee taxawaayu kilifa diine yi, te loolu yàgg na lool. Moo tax ma daan faral di wax soxlaaniwu jéggaani feneen ay royukaay, ndax bu ñu xoolee suñu kilifa diine yi rek, ñi samp tarixa yi ak ñu leen wuutu ak ñu leen wuutuwaat, amoon nañ ay royukaay yu bare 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 bare. Ñu jàppeele woon ay régulateur social, maanaam réew mi saa bu yëngoo, ñun ñëpp sunu xel day daj ci këru diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ndax ku nekk am nga wéeruwaay, am nga wasila, am nga koo jàpp. Waaye tey jii sénégalais yépp ñoo àndandoo am benn tiitaange, muy lan? Néew na jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mi ngi koy dund te kenn umpalewu ko mbir. Néew na melokaan yoo xam ne ñiy jiite réew mi am nañ ko te kenn umpalewu ko mbir. Néew na alalu réew mi ñu ngi koy pasar pasaree te kenn umpale ko mbir. Ñu diis ci ay kilifa diine yëkkati kàddu wax. Amaana koo ci wax ak mu ne ni ñi ngi wax waxtaanu biir néeg. Ma ne ah, suñu maam boobu de di sëñ Abdou Lahad Mbàkke di daan jàpp rajo bi ci digg mbedd mi wax lépp ñëpp dégg. Suñu maam jooju di maam Abdou Aziz Sy Dabakh danañ dem ca penc ma wala sa zawiya ba woote wax ci taxawaayu réew mi, ba ci cardinal Thiandoum. Ñëpp d'accord ne nguur Yàlla moo koy joxe, kenn amu ci sikki sàkk, te ndogalu Yàlla waaw la sant. Ci loolu ab laaj mën a jib: est-ce que Yàlla dafa santaane ne su ma joxee nguur nit ba noppi, kooku warloowul ak askan wi nga xam ne moo leen di jiite njub, warloowul ak ñoom yorin wu sell, warloowu leen nag ñoom defal leen li nga xam ne mooy seeni mëbët ak seeni bëgg-bëgg? Est-ce que Yàlla da lay jox nguur rek, sëriñ ne comme Yàllaa ko jox nguur, duma ci yëy, duma ci yàbbi? Moo ne de maam Abdou Aziz Dabakh ba muy wax Yàllaa joxoon nguur Abdou Diouf. Kon ci loolu ma ne Sénégalais yépp dañoo bëgg ci ñu sëriñ si yëkkati kàddu wax dànkaafu Yàgg naa wax di ko bamtuwaat, ku artuwul di nga àtte. Waaye sénégalais yi bu ñu demee ba gis ne artu bi amul benn yoon, waay waaye ndax sa àtte dina yomb? Suñ gisee ne yow musoo artu bu leneen loo xam ne mooy safaan wi amee fii ci réew mi, est-ce que boo jógee di àtte dinañ la dénk nopp? Loolu nekk na lu doy waar. Te nag soo xoolee bu baax a baax, sëriñ si ñooñu gën a xam lu xew ci réew mi. Ne ñu déglu suñu sëriñ su baax sii nga xam ne ca Tiwaawan la nekk, la mu yëkkati ci kàddu.
Waaye nit ñi war nañu penché wu ci sunu suuf si ñu am ci Taïba, phosphate bañ fay extraire, la fay génn ci alal, lan mooy njariñam ci réew mi? Industrie chimique du Sénégal fii ci Tiwaawan te ñu moom ko, lu tax nekkatul ci loxo sénégalais, mu nekk ci ay la ko Inde? La fay génn te ñu moom ko ñun, muy sunu xaalisu bopp, ba Tiwaawan hôpital ba di yalwaani. Ah, ñu wëlbatiku zircon di génn fii ci Jogo, ci suuf si, sunu suufu bopp, la fay génn ci alal, te ñun mënuñoo faju, mënuñoo lekk, te lu ñu bëgg faaw ñu ni sëriñ si. Sëriñ bi fëgg ñetti taalibe, ñeent, kii indi ambulance, kii indi garab, kii indi leneen. Te yow suuf si nga yalwaani leen nit ki, fa la phosphate ba nekk, fa la industrie chimique du Sénégal nekk, fa la ñuy gasee zircon bi. Ku sa kër di togg añ ngay xaaraan kay si bi yéeme na, yéeme na. Waaw, donc yooyu yéen ñi fi nekk di autorité yi, ah, ngeen jëm ñu ubbi ci yooyu.
Dakar Matin.
Gis ngeen ci lim bu gàtt lan la wax ci li xew Tiwaawan, lu fa nekk ci richesse. Tiwaawan di jànkonteeg ay jafe-jafe. Benn entreprise rek bu jëloon liy préoccupation fii nga xam ne moo di Tiwaawan, kenn waxatu ko. Lim na lu baree bari, ICS, zircon, loolu yépp mu lim ko na ma nga ca Tiwaawan. Te gis nga nu mu ko tëjee: ku sa kër togg reer ngay xaaraani. Loolu est-ce que du wareefu état bi mu jubbanti lu mel noonu? Te nag suñ sëriñ see gën a xam li nekk ci réew mi, te xam nañ ne réew mi mi ngi ci ay jafe-jafe lool. Bërk Dembo Njaay la sëriñ Assane Fall mu yor kàddu xalif général Baye Fall, da ngay foog ne xamuñu lu xew, mu yëkkati ay kàddu yu leer naññ wax ko ci grève u SYTJUST bi, ne leen fan lañu teg dige ay kii nit muy dige nawle ba pare nga toog lànk bañ a doo leen recevoir. Fan lañu teg suñu njaboot di tong-tong mënatu am benn këyit ci wàllu justice bi? Ba mu ko waxee coow li jib.
Ñun sëriñ si, taalibe yi dañoo ñëw jébbal ñu seen bopp àdduna ak àllaaxira. Kon nag àdduna si lañ njëkke. Kon ñu yëg leen ak di leen lijjanti ak di leen ñeewante war nañu. Bi loolu amee itam, am ñoo xam ne ñi dañoo ñëw laaj ñu réew mi, ñu dénk leen ko, ñu nangul leen loolu, ñu boole noog dongo yeeg ñeneen ñi ci des yépp yilif. Waaye nag ñu am sart yu ñu wax teg ko ci seeni loos, ñoom ñooñu ñu jox réew mi, mu ñu doon ne ku ci ne danga naan jaamu nit ñi laa. Léeg-léeg sax danga naan jariñ réew mi laa wax, waaye waxuma jariñ parti bi ma fol, bi ma jaare ba folu. Kon bu sëñ Cerno jógee, maam Cerno jógee wax loolu muy wax ci kooku ñuy wax IBK, ñàkk déglu gu mu ñàkkoon a déglu askanu Mali wa ko fol moo ko yóbbee loolu. Ma jàpp ne itam kon sëñ bi ñu ngi lay sant ci loolu, di rafet njort nag, ndax ñun doomi soxna yi kat, doomi këri diine yi, suñ demee ba li xew ci réew yi di dooni politique, ñu xam ne ci lañu bokk nañ ci, ñoo war a doon société civile bi ñuy wax ba jóg di wax di waxal ñooñu. Kon loolu yaakaar am na ci réew mi, ndax jàpp naa ne bu defaroo kat ñun ñii ñoo ko defar, ndax ñoom ñii ñuy wax citoyen yi di électeurs yi di tabbe bu ñuy wote, ñooñu ñoom dénk nañ ñu seen bopp àdduna ak àllaaxira, te duñ ci dellu gannaaw mukk. Ñu wëlbatiku nag dénkaat leen ñoo xam ne ñi dañoo am àpp buñ leen àppal ñoom ci liñ leen dénk. Kon war nañu léeg-léeg ñu seet ñee ñu dénk te àppaloon leen, ndax liñ leen dénkoon ñi ngi ciy dox wala yore nañ ko niñ ko war a yoreem déet.
Ci biir loolu ma xool ne lu mat 2 weer a ngi nii, weeru juin ba fii ñu toll may wax ci weeru août, benn tribunal boo mën a dem am fa extrait casier judiciaire, wala nga am fa certificat de nationalité, wala nga am fa jugement d'hérédité, mënut a am. Greffier yi war a yore loolu geraw lu mat 2 weer, ñu di leen seetaan. Kay seen kilifa di ministre bi lànk bañ a toog wax ak ñoom, te ñoom ñoo njëkkoon a toog wax ak ñoom, diggante ay dige. Bi ñu diggantee ba noppi nag, buñ demee ba mënuñu dige bi, loolu kat daan na def. Ku yoral bor nit, boo demee ba mënoo koo fay, da nga toogaat ak moom ne ko bor bii ma la yoraloon kat mënuma koo fay, nañ ko négocier waat. Loolu état bi ci boppam da koy def ak bailleur de fonds yi ñi leen di lebal, ak fu mel ni ay FMI ak yeneeni institution. Kon nag jaadu na kon ñoom ci seen bopp, bu ñu taxawee ne dootuñu liggéey, ki leen embauché di ministre de la justice war a toog ak ñoom wax ak gënu leen. Citoyen la nit ñëpp, te dañ ko fee fol. Bu subaa keneen yor na loolu, am na ñu ko yoroon mu soog koo yor. Kon nag da cee am loo xam ne lii war ma dañ ko cee war di boole ak respect, li tubaab di wax respect ci citoyen bi ak respect ci liggéey bi ñu la jox. Président de la république warta tan xam lu loolu, ndax kee ndawama moo ko fa, bu ko fa tegee nag, te ñi ko fi teg ñoom am lu ko naqari ci kim fi teg, kon moom mi ko fi teg war naa koo woo ne ko lii lu waral lii. Tànqam lu ji dafa ëpp, dafa ëpp, te tànqam lu nag lu ne lay jur. Am na boroomu xam-xam day boo xam ne bii bu ñuy wax Cheikh Abdou, dafa wax ne day sañ-sañu ki yor réew mi, ki ñuy dénk réew mi, ci ñi ko dénk réew mi, moo di ñu déggal ko. Bu tegee sart, nit ñi jaar ci, ñi mu boot, ñi mu yilif di ci jaar. Waaye moom itam nag dafa am beneen sañ-sañ boo xam ne bii ñi ko fi teg dañ koo am ci moom mi ñu fi teg. Muy lan? Mooy di àtte dëgg, di jaarale nit ñi ci dëgg.
Dakar Matin.
Ministre de la justice ci ngoon recevoir na SYTJUST 17 heures pour lan? Xool na defee xaatim. Kon ministre bi temps yim toogoon yooyu yëpp mënoon recevoir SYTJUST, defu ko. Il a fallu rek sëriñ bi yëkkati kàddu ngir wax pour mu def ko. Kon ngalawaay sëriñ si nañuy wax ngir ngëneelu askan wi. Beneen kilifa diine wax na, ñu àndandoo déglu ko.
Dakar Matin.
Neex lool.
Sénégal gi.
Sénégal.
Peuple bi bëriwul.
Peuple bi bëriwut.
Matul Sénégal waroon naa mën a neex na.
Sénégal waroon naa mën a neex.
Tuq su bënn.
Mel ni tuq su bënn.
Moo ko waroon a raw.
Moo ko waroon a raw.
Waaye nag.
Waaye.
Ci wàll nun de.
Am nañ ci wàll nun de.
Waaye buur it am na ci.
Waaye buur it am na ci wàll.
Waaye bu fekkee nag.
Waaye bu fekkee ne buur.
Moom carte yi la soxla.
Moom carte yi la soxla.
Ba bu gañee.
Ba bu gañee.
Def la ko neex.
Def la ko neex.
Bàyyi fa nit ñi la leen neex.
Bàyyi ci nit ñi.
Te la leen neex.
La leen neex.
Ndax gis naa loolu.
Ndax gis na loolu.
Nga toog ci kër gi.
Nga toog ci kër gi.
Waaye ak seeg di xëxët.
As waay ñëw di xëxët.
Naa damaa bëgg nga fal ma.
Naa damaa bëgg nga fal ma.
Defal la li nga bëgg.
Ma defal la li nga bëgg.
Nga wax ba wax.
Nga wax, nga ne ko waaw.
Mu daal làmb poosam.
Mu làmb poosam.
Génn dara.
Génn dara.
Jënd ci attaaya.
Ne la jënd ci attaaya.
Jox na la sa njëg, jox na la sa njëg.
Jox na la sa njëg bu yàgg.
Mag ku jaay sa bopp.
Ku jaay sa bopp.
Ñu jox la njëg.
Ñu jox la njëg.
Bu ko defee kooku nag bu gañee.
Bu defee kooku bu gañee.
Nga yaakaar la nga bëgg la.
Nga defee la la bëgg lay defal. Déedéet.
Dafay bàyyi la nga bëgg.
Dafay bàyyi la nga bëgg.
Def la mu bëgg.
Def la mu bëgg.
Tey du ca yem kat.
Te du ca yem.
Day dikkaat.
Day dikkaat.
Def li nga bañ.
Def li nga bañ.
Kon sàccum réew moom.
Te sàccum réew.
Doxut.
Doxul.
Mëne su ko Wala ko defit.
Mënee su koo def. Mbaa ko defit.
Doo jàll.
Doo jàll.
Nit ñi bëgg la.
Nit ñi bëgg la.
Élire la.
Élire la.
Nga taxaw ci seen i bëgg.
Nga taxaw ci seen i bëgg-bëgg.
Sonn ca lool.
Sonn ca lool.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Am na solo lool.
Am na solo lool.
Ndax Yàlla dana la fay.
Ndax Yàlla dina la fay.
Nit ñi dañ la fàttali.
Nit ñi fàttaliku la.
Ba ëllëg boo fi gontee baa nga.
Ba ëllëg boo fi gontee baa nga xëy.
Ñu naa diw de ni mu baaxee.
Dañ naan diw de ni mu baaxee woon.
Ma leen réew bu tàyyi.
Loolu dimbali leen réew ba tàyyi.
Waaye nag.
Waaye.
Ñettal xerande.
Ñettal xerande.
Ci nit ñi.
Ci nit ñi.
Jekku naa leen.
Jekku naa leen.
Tey jii.
Tey jii.
Maa moom dëkk bi.
Maa moom dëkk bi.
Dégg nga, ko wopp ma jekkali.
Ku wopp ma jekkali.
Loolu du xalaat de.
Loolu du xalaat de.
Di sa gouvernement.
Diriger gouvernement.
Boo demee cim réew.
Boo demee cim réew.
Loo fa laaj.
Loo fa laaj.
Ñu jox la ko.
Ñu jox la.
Nga dikk.
Nga ñëw.
Séddoog say gaay.
Séddoog say gaay.
Indi yokk taxi yi.
Indi taxi yi.
Yokk taxi yi ci Mu bari lool.
Yokk taxi yi ci réew mi. Mu bari lool.
Ngay séddoog say gaay.
Ngay séddoog say gaay.
Di leb ay milliards.
Di leb ay milliards. Indi. Séddoog say gaay.
Dafa ne ñi xamuñu.
Dafa nit ñi xamuñu ko.
Ñi ay dara Xam nañ lu xew ci réew mi.
Dara umpunu. Xam nañ lu xew ci réew mi.
Waaye man di def.
Waaye lu waay mën di def.
Ñu xam ko.
Ñu xam ko.
Waaye nag dinaa ceel rek.
Waaye dañ naan cel.
Dakar Matin.
Waxuñu benn yoon ne kilifa diine warul wax ak ñu ŋànk nguur, mënta nekk. Waaye bu nekkee ne waxtaan woowu lëkkaloo bu ñuy génnee xeet wi teg ko fële, mu nekk seeni mbiru bopp rek, day nekk lu dangereux ci réew mi. Ñoom xam nañ bu baax a baax alalu réew mi niñ koy pasar pasare, xam nañ ko bu baax a baax. Ñu dégluwaat beneen kilifa diine.
Dakar Matin.
Sëñ Tuubaa laa gëm, moom laa naw fi mu jaar tamit moom a fonk. Te ba ma gisee mu ne wa man yusaari'una fii zulmin yakun sharikuhum gadan fii zullin. Sëñ Tuubaa nee na buur yi àdduna yii, façon buur bu mën a doon, ku bokk ñoom seen teraangay àdduna, da nga bokk ñoom toroxtaange àllaaxira. Politiciens yi ñoo ci jiitu ci musibam réew mi. Sénégal yi dañ koo yombale. Sénégal dañoo war a jugaal seen bopp. Sëñ bi, américains yi li ñuy def mooy doxal am réew. Moo tax kenn du fa lekk dërëm. Xool parlement ba ñu am, président day bëgg a wate loi sangam, congrès bi lànk bañ du jàll. Obama bis mu maye woon $5, $5 mu maye ko, tey mu am problème. Danañ ko topp mu li jënd fu mu jëlee $5 yi, calcul salaire. Ñun sëñ bi, buñ la falee yaay tribunal, président tribunal bi sax yaa koy fal. Ñii àtte ñëpp yàlla ku la neex fal nga dellu fal. Yow ku far ci yow mën a lekk milliard te kenn du ko toppatoo. Kiy sàcc fa muy denc, kiy contrôler munu caa àgg. Dégg nga, da ñaari force moo war a am. Kàttan boo xam ne ñoo yore parlement ba président du leen yiw, ñoo koy ëpp doole fop. Bu jàddee jàddee léegi mën nañ koo folli, but bu ko remplacer rëq ndigam. Feeg loolu amul Sénégal ñuy lekk alal ji dafa àtte lu dul yoon. Bu fekkee ne jox nañ loolu, da nga yaa yore milliards yi. Yow barke démb mënoo maye benn 5000 francs, tey bi sa soxna ak say frère mën a maye ay 1 million. Loolu lu dul ak jaj jël alali baadoo yi dong wëlbateeku foyee ko. Loolu la, yooyu dañ cee war a jóg. Dafa am loo xam ne bul dafa li mbirum diine la. Yu bare boo wax ne fi nangam, loolu politique du benn politique, l'islam la.
Li ci gën a doy waar ba doy waar, Sénégal yi yëpp xam ko, xam nga mooy lan? Dañuy gis fii lu ne weng di homme d'affaires bu nekk ci scandale financier bu rëy, ñépp xam ko, mu xëy suba teel dem laqatu ci këru diine, mu xëy suba teel dem laqatu ji ci këru diine, yenn alal ju bari teg fa, te mu leer ñépp ci réew mi ne kooku lu xóor la def. Bañ dem ci ba marabu di defal intervention ci koo xam ne alalu réew mi la jël def ci naka su dul noonu.
Dakar Matin.
Ñi sàcc, sëriñ bi taxaw di leen defar intervention. Ñun fu ñu jëm? Ah, kon ngal la noonu, ah, kon ngal la noonu xaj sidi. Comme que sëriñ bi moom moo fi nekkal Yàlla, te say fàtti Seydina yonent bi nee na walaw anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat la qataat Seydina Muhammad yada. Léegi sëriñ bi am koo xam ne kii taalibeem na sàcc na alalu jàmbur, mu taxaw di ko defal intervention pour ñu bàyyi ko. Kon fu ñu jëm? Bu ñu tëjee nit mu tooñ, sëriñ bi defi intervention, sama taalibe la, sama taalibe kenn du ko tëj. Kon la mu sàcc yow la ko jox. Ah, mucc mënut a mucc. Te bu kanam xoolal rek Seydina Alqudaa li mu ci wax, attekat yi ñaata lañu? Ñett. Ki ñu jënd mu atte lu dul dëgg, fu mu jëm? Sëriñ bi lan lañ ko def? Dañ ko jënd wala dañ ko lan? Mu bàyyiloo nit ki, kii dafa def lu dul yoon, mu bàyyi ko mu dem. Mais Sénégal du dox. Ngeen baal ma xam.
Sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw. Sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw. Waaw, mooy kon sëriñ si ñooy sàcc yu mag yi. Non, non, neexu la wax, mooy li am, mooy li am. Sëriñ boo xamante ni bii sa cër ci Yàlla wala dogal la cër ci Yàlla mi ngi aju ci enveloppe bi nga koy jox. Ana ngor ak diine? Te soo waxalee Yàlla ñu ni dafa tàng. Nga dem a dem a dem ba aada bëgg la tënk. Ana Yàlla? Kon te li nga doon wax ni ñuy sàcce dafa ëpp. Te ñi waroon sëriñ si tey ci waxin dañoo waroon nekk antivirus. Antivirus lañ waroon nekk, mais ñoom ñoo mujj a soppaliku di ay virus. Ah way, mooy li am. Ku ci nekk ni nga gëmee sa sëriñ, soo ko gëmee woon Yàlla, kon mbir mu du agsi fii. Te ñàkk fayda mënul weesu nga takk, nga jàpp sa bopp jaam ba noppi di ko jiiñ keneen. Jaam bi dafa war a goreel boppam ci boppam. Soo goreelee sa bopp ci sa bopp, amatul keneen ku la mën a takk njaam.
Dakar Matin.
Doy na waar.
Kon dañuy sàkku ci ñi nga xam ne suñuy wéeruwaay lañ, suñu yaakaar lañ, suñu wasila lañ, ñooñu mën a yëkkati kàddu. Barki Dembo Njaay, Sëriñ Koso Mbàkke, doomu Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, yëkkati na kàddu wax la jëm ca Mali. Ñu àndandoo déglu kàddu yooyu le.
Dakar Matin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina walana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki citoyen réew mi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, bu fekkee nag may laaj ci Afrique, ci li nga xam ne moo xew démb ci Bamako ci Mali, danaa ci mën a wax sama xalaat. Noonu dëgg la, duñ ay politiciens sax nag, waaye nag dafa am loo xam ne nattu la ci doomu aadama, ndax fekkee yor say bët di gis, yor say nopp di dégg, yor say xel di xalaat, wax dëgg loolu dafa mënta ànd ak nasax gi nasax gi ba lu ñëw rek nga sëgg mu jàll, doo ci am benn xalaat. Loolu mënta nekk. Waaw, dañ ci am xalaat bu baax a baax a baax. Xalaat bi weesuwut Ibrahima Boubacar Keïta dafa yor alali jàmbur te alali ay Malien yor yoo xam ne dañ koo yoral, war leen koo toppatool, am lu mu ci diggante ak ñoom ci seen constitution bi nga xam ne moom la ñu tëral. Ñoom ñu moom alal ji itam war waxtu wu nekk ñu di ci teg seen bët, di xam liy dox ak li nga xam ne moo doxut, te loolu mooy li war a am fépp. Loolu nag bu ñu ko defee ba gis na ñoom seen réew mi ngi suux, seen alal mi ngi yàqu, war nañoo mën a jóg def yeneen taxawaay yoo xam ne bokkut ak yooyu, bokkut ak yi ñu defoon. Taxawaay yooyu rek moom la ñu def, àndandoo ko nag ni ñu ko war a àndandoo, def ko ci xam-xam itam, ba tey lii mën a am, ñu mën ko faa jële, mën ko yóbbu feneen, seet nag léegi nuñ joxalewaat seenum réew. Te loolu moo war a am fépp, lépp loo xam, fépp foo xam ne lu mel noonu am na fa, noonu la ñu war a def. Sénégal gii, Côte d'Ivoire, feneen feneen, Guinée, bu fekkee ndax ñu ngi bëgg a yàq lu bare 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 bare. Waaw, yàq démocratie bi, troisième mandat yi, ñu ngi ñuy bëgg a rey, di bëgg a tas Afrique. Te loolu ay gor ñoo toogoon wax ko. Dëgg la, dëgg la, du alxuraan. Alxuraan moom mu ne su cee soppi virgule, waaye nag itam bu fekkente ne ci wàllu démocratie la boo xam ne te itam ay borom xam-xam wala ay gor ñoo toog waxtaanee ko ba signé ko, loolu dañ ko war a respecté. Bu ñu ko respecté wul nag, toog ba mu neex la ñu defee ne ñoom war nañ ko mën a dindi ci seen xalaati bopp ak seen bëggi-bëggi bopp ak lenn ci aw nit ñoo xamante ne dañ leen di maral seen tànk ànd ak ñoom. Loolu itam teguwul fenn, teguwul ci yoon. Population yi dañ ko war a jóg taxaw ci bu wér ba loolu bañ a am. Mu des beneen point boo xam ne danaa ci félicité Ahmed Khalifa Niass bu baax, wax na ko démb ci bi nga xam ci li nga xam ne moo xew, mooy apartheid ak li arab yi wax tamyiisul unsuriya. Loolu nga xam ne moo am, nga xam ne dañuy seppi ñenn ñi ci ñenn ñi ci loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Loolu du amu wërta am. Jël benn classe boo xam ne dañoo jàng wenn langue, tax ñu defee ne ñooñu ñoo war a doon lépp réew mi, ñoo moom réew mi, ñoo moom alal réew mi, ñoo moom baatub réew mi. Loolu itam dañ ko war a teg fi suuf. Réew mi ñëpp a ko bokk, ku am xam-xam ci nga bokk, te xam-xam du aw làmmiñ kese wala làmmiñu français kese. Loolu mu wax dama koy confirmer. Xam-xam du caa génn li ñuy wax xam-xam, ñuy wax français ci àddina ñoo gën a tuuti ci ñuy wax arab fuuf. Arab li tàmbalee Nouakchott ba Koweït moom la ñuy wax, li tàmbalee Yaman ba bëggay dem Syrie ba xaw a dugg Turquie moom la ñuy wax. Kon loolu mbooloo mu bari ñoo koy wax, kon mbooloo mu bari, xam-xam bu bari la ëmb. Ñu defee ne nag ñooñu ñoo war a moom réew mi pour toujours. Loolu ñëpp war nañ ci jóg taxaw, kilifa diine yeeg jàngkati arab yeeg tarix torox yi, ñëpp war nañ ci jóg taxaw ci loolu, te war naa tàmbale tey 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 jëm ci kanam. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci ni ma ko waxee, waaye lii moo war a am. Bu amee mooy li war a am, bu amut it mooy li war a am. Maa ngi jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dakar Matin.
Ñaanuñu Yàlla la xew ca Mali xew Sénégal, déedéet, parce que ñun jàpp nañ ne démocratie àpp la. Waaw, boo ko ñàkkee ñaan Yàlla tamit doo def lenn luy sabab loolu. Moo tax may wax naan ñi ngi am yaakaar ne suñu kilifa diine yi dinañ yëkkati kàddu wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, Ne leen def leen attention, réew mi ni muy demee nii, boo leen deful ndànk ci guuta la jëm. Di leen sant, di leen gërëm, di leen dig daje seen beneen chronique seen site dakarmatin.com, incha Allah.